Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Nu ñëwaat àndaat ak yéen ci sunu jotaayu Alquran bi nu baaxoo di amal. Noo ngi war a tàmbalee tey ji ci wa id qulna lil malaikati isjudu li aadam fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min alkafirin. Wa id qulna, fàttalikul ba nu waxee, lil malaikati, ñel malaaka ya, luñ leen wax? Usjudu li aadam, sujootal leen aadam. Sujoot boo xam ne bopp teraanga lay doon, sujoot boo xam ne da ngeen koy toppe seen boroom subhaanahu wa taala. Ñu daal di sujoot ñoom ñëpp, ndax malaaka yi suñ boroom nee na ci Alxuraan: laa yaasuuna Allaha ma amarahum, duñ mooy Yàlla ci lim leen digal. Illaa iblisa, bam des Iblis, moom abaa, lànk na, nangu wala sujootal aadam, ndax nee na dañ koo bind ci ban te moom dañ koo bind ci sawara. A asjudu liman xalaqta tiina. Bañ googu nga xam ne daf ko bañ nag, daa am ak weddi gu nekkoon ci moom gu làqu woon te sun boroom Yàlla bëggoon mu feeñ. Wa kaana, nekkoon na, minal kaafiriina, ca ña weddi. Ndax as-Sa'di day wax ne: wa hada al ibaau minhu wal istikbaaru natijat al kufri alladi huwa muntawin alayhi, fa tabayanat xiina idin adawatuhu lillahi wa li aadama wa kufruhu wa istikbaaruhu. Nee na bañ googu ak lànk googu ak rëyam googu mi ngi juddoo ci weddi gu nekkoon ci moom. Waaye keroog la leer ne noonu bi Yàlla la, keroog la leer ne noonu aadama la, keroog itam la leer weddi gum weddi ak rëyam. Laay yi luñ ci mën a jariñoo mi ngi ci. Ba ci jiitu mooy isbaatul kalaami lillahi taala, mooy saxalal Yàlla wax, ndax Yàlla nee na baa waxee, kon Yàlla day wax, te suñ boroom subhaanahu wa taala lu ko soob lay wax, te it saa yu ko soobee lay wax. Bokk na ci liñ ci jariñoo itam mooy al abdu ida xafiyat alayhi xikmatullahi fi baad al maxluqaati wal ma'muraati fal waajibu alayhi at taslim wa ittihaamu aqlihi wal iqraaru lillahi bil xikma. Jaam bi du lu ne lay xam la, rawatina yi Yàlla sa borom di santaane di ko digle. Boo amee lu Yàlla sa borom santaane digle ko te sew-sewee ca biir mu làqu la lamu xamoo lum doon, li jaadu ci yow mooy nga womatu nangu ko te tuumaal sam xel, waaye nangu ne Yàlla mi la ko digal ko am xikma la. Bokk na ci liñ ci jariñoo itam mooy Yàlla yittewoo gu mu yittewoo mbirum malaayika yi ak rafetal gu mu rafetal jëme ci ñoom, ci jàngal leen loo xam ne dañ koo réere woon ak yee leen ci loo xam ne xamuñu ko woon. Loola feeñ na ci sant gim sant aadama mu jàngal leen. Kon itam jàng du wees, ak loo tedd tedd ak loo màgg-màgg, loo kawe kawe ay biir, du tee dangaa war a jàng. Bu doon ne kawe ak tedd mooy tax nit du jàng, kon malaaka yi duñ jàng. Feeñ na ci itam ne sunu borom subhaanahu wa taala xamal na malaaka yi xam-xamam boo xam ne ñoom xamuñu ko woon ak xikmaam boo xam ne xamuñu ko woon. Beneen bi ci topp ñu mën koo jariñoo ci laay yi mooy Yàlla xamle na ngëneelul aadama, waaye nag da koo xamle ci xam-xam. Kon mooy melokaan wi nga xam ne moo gën ci lu jaam bi di melowoo, muy xam-xam. Beneen ba ca topp mooy aadama, sunu boroom digal na malaayka yi ñu sujootal ko ngir teral ko, ndax xam-xamam boobu nga xam ne feeñ na ci seen kanam ak bindam boobu nga xam ne sunu boroom Yàlla ko bind ci loxol boppam. Bokk na ci liñ ci jariñoo itam mooy soo dee nattu aw nit, ñoom ñëpp ñu lot xamuñu ko, ka nga xam ne moo ko xam kooku mooy boroom ngëneel la.
Loolu moo tax bi Yàlla sa boroom laajee malaaka yi tur yam leen laaj, ñu lottu ci xam ko, sunu maam Aadama xam ko, loola tedd nga la ci moom. Waaye itam jaar ci ki nga xam ne moo jur nit muy Aadama, ak ki nga xam ne moo jur itam lépp loo xam ne seytaane la, muy jinne yaa yi ci aju, loola waris na caa mën a jële ay bind yu rëy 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 rëy. Waaw, al i'tibaar bi xaali abawayil insi wal jinni, ku xam Aadama fa mu nekkoon démb ak fi mu mujj, xool itam jinne fa mu nekkoon démb ak fa mujj, su boobaa da nga ci mën a jële ay bind yu rëy rëy ci sew-sew yi sunu borom yi subhaanahu wa taala. Nga ne li nga xam ne nekk na itam ci Aadama, loolu feeñ na bu baax baax ci laay yi nga xam ne jàngale nañ ko léegi. Noonu goo xam ne Iblis noonu na ko itam sunu maam Aadama, loolu feeñ na ci bu baax a baax. Léegi nag foofu laaj bi fi des mooy ndax Iblis dafa doonoon malaaka? Bu ñu xoolee Alxuraan dañuy gis ne Iblis xeet wi mu bokkoon du xeetu malaaka. Kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, maanaam moom xeet wi mu bokkoon al jinn lañ tudd. Beneen ba itam malaaka yi ni leen Yàlla melale mooy duñ mooy Yàlla, laa yaasuuna Allaha ma amarahum. Te gis nga Iblis mi ngi nii mooy suñ boroom subhanahu wa taala. Waaye nag nekk gam nekk ci seen biir moo tax ndigal la daa di koy laalaale, nañu sante ñépp rek, loola itam da daal di jaadu ci moom. Waaw, bu doon daa am ku ñëw sa kër koo xam ne dafa ñëw gane si fa rek, waaye am loo xam ne yaa ngi koy sant waa kër gi, day duggaale ci biir. Borom bi subhaanahu wa taala bi mu nee Aadama ba noppi ba jox ko nga ne lu rëy loolu, daa mottali xéewal ga, te mooy daf ko bindal soxna ngir mu am ak dal ci soxna soosu, mën a wetli ko soxna soosu. Ñoom ñaar mu digal leen ñu dëkk aljana, digal leen itam ne mën nañ faa nekk di lekk lekk goo xam ne gu yaatoo yaatu lay doon, nu mu leen neexee rek ak nu mu leen soobee. Wa qul naa, wax nañu, yaa Aadam uskun, dëkkal, anta yow, wa zawjuka, ak sa soxna, aljanna, yow ak sa soxna dëkke leen aljana. Wa kulaa, te ngeen lekk, minha, ci aljana, raxadan. Raxadan naat la ci man'ud mu ñu dagg, mooy aklan raxadan, lekk goo xam ne dañ leen ci wax dëgg ubbil bunt, nu mu leen soobe rek lay doon, xaytu shi'tuma, fu mu leen soobe ak nu mu leen soobe ci xeeti meññeent yi nekk biir aljana. Suñu boroom ci suru Taaha nee na dama leen a waxoon ñu nekk biir aljana, xiif du leen dal, raflew du leen dal, mar du leen dal, maanaa tàngoor itam du leen fa fekk. Waaye nag borom bi sant leen ne leen bu leen jege ak garab gu nekk biir aljana, wala taqraba, bu leen jege yéen ñaar, haadihi shajara, maanaa genn garab la goo xam ne suñu borom bëgg leen a nattu tax na li àjjana yaatu yaatu yaatu, gis nga li muy daganal li mu gën a bëree bëri li mu tere, teewul rek seytaane ñëw na. Mooy li dal nit ñi léegi rek, ba Yàlla bindee doomu aadama ak léegi, Yàlla saa borom daganalal nit moo gën a bari yim ko tere. Waaye ànd ak loolu nit ñi dañu mel ne yi ñu leen daganal li ñuy bari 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 rek mënuñ caa yem, waaye faaw ñu laal li nga xam ne ñu koy tere. Lu mel ne sàngara mi gis ngeen ko, ndox mi yi nga xam ndox, xeeti ndox yi nga xam ne dañoo neex ba noppi dagan, mu ñoo gën a bari fuuf sàngara, te sàngara itam neexut. Boo xoolee daganal nit ki mu takk lu man ñeenti soxna, wax dëgg Yàlla loola jaadu na ci doomu aadama ci diiru li muy dund, waaye ñu baree bari du ñem foofa, dañuy jàll. Loola nag li muy tekki rek mooy doomu aadama ak xëram. Léeg-léeg seytaane jaar ci xër gum xër ba tax mu tàbbal ko ci loo xam ne ak mooy Yàlla lay doon. Suñu boroom Yàlla nee na bu leen jege yéen ñaar garab gi, fatakuna min az-zalimin, bu ngeen ko jegee rek laal ko, mooy da ngeen bokk ca ña nga xam ne dañoo tooñ suñu boroom subhanahu wa taala. Foofu li nga fiy déggee mooy Yàlla bu teree dara jege ko rek waroo ko def. Loolu moo tax sax njaalo, gis nga baat bi mu ci jëfandikoo, wala taqrabu zina la wax. Day wane itam ne tere li tahrim, ndax Yàlla sama borom da cee tofal li nga xam ne moo di ak tooñ. Kon annahyu li tahrim, tere gi day tegtale ne lu araam la.
Borom bi nee na fa azallahuma shaytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii. Nee na seytaane daal leen di tarxiisloo ñoom ñaar ba dox seen digganteeg mën a sax biir aljana, ndax noonu gum leen noonu ji jax-jaxeel seen jëmm ya, di leen rafetalal ne dañoo war a lekk ci garab gi Yàlla sa borom di leen tere, ndaxte borom bi dara taxul mu tere leen ko lu may rek bañ ñu doon ñaari malaaka, dara taxul mu tere leen ko lu may bañ ñu béel fi rek. Ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajara illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Yemu ca waaye giñal leen ne leen dama leen di laabiire, Yàlla xam na ne laabiire dong nga tax ma leen di wax lii ma leen di wax. Wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasihin. Suñu boroom nee na mu daal leen di tegtal loo xam ne lépp ay wor la. Fa dallahuma bi gurur, ñu daal di woru ci waxam yooyee, jàpp ne kenn ñemewut a giñ ci suñu boroom subhaanahu wa taala ba noppi di wax lu dul dëgg. Ba nga xamee ne lekk na ca garab ga, mu daal leen di génne. Waaw, moom suñu boroom subhaanahu wa taala fa axrajahuma, mu génn leen ñoom ñaar, mimma kaana fiihi, ca la nga xam ne nekkoon nañ ca ci ay xeeti xéewal. Kon seytaane daal na leen di soreele aljana. Am na qiraa buy wax fa azalahuma, fa azallahuma sheytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii. Boobee nag la leen sunu borom subhaanahu wa taala digal leneen digal lu yees, te mooy nañu wàcc, nañu wàcc ñëw këru coona, kër goo xam ne bala nga faa lekk da nga sonn door a lekk, bala nga faa sol da nga sonn door a solu, bala nga faa am kër da nga sonn door a am kër, bala nga faa dégg nga naan noonu itam. Borom bi nee na waqul naanu daa di wax ihbitu, aywa sippeeku leen, baadukum li baadin adu, da ngeen xam ne nag da ngeen di noonoonte, maanaam ñenn ci yéen ay noon lañu doon ca ña ca des. Waaw, muy malaaka yi, muy seytaane yi laa bëgg a wax, ay noon lañ ci doomu aadama. Loolu moo tax saa yu nekk rek dégg nga dañ leen di bëgg a tàbbal ci loo xam ne musiba lay doon. Ku ne xam ne am noon nag saa yu nekk day góorgóorlu, saa yu nekk day farlu ci lor ab noonam bi mu noonool, ki mu noonool. Saa yu nekk rek lépp loo xam ne xeetu ay la rek ma ngay xool nu mën a fexee ba mu àgg ci moom. Lépp loo xam ne lu baax la daf ko koy bëgg a xañ. Su ko defee kon Yàllaa ngi moytuloo doomu aadama yi seytaane. Borom bi ne inna seytaana lakum aduw fattaxiduhu aduwa, seytaane day seenum noonu la, kon na ngeen ko jàppe ab noon. Suñu borom Yàlla nee na ndax da ngeen koy jàpp moom seytaane ak njabootam ñu doon seeni péete, ngeen bàyyi ma fi. Afa tattaxidunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu. Borom bi subhaanahu wa taala nee na walakum ñeel na leen yéen doomu aadama yi fil ard ci suuf mustaqarrun, mooy nekk seen dëkkuwaay, wa mataa ila xiin, fa ngeen di bànneexoo itam ba ab diir, maanaam ba seenu dig jot ngeen war faa jóge, war faa bàyyi koo dem ci geneen kër gi nga xam ne moo taxoon su borom Yàlla bind leen. Kon dunduk àddina daanaka mën ngaa wax ne li muy gudd gudd génnut wa mataaun ila xiin, génnut walakum fil ardi mustaqar wa mataaun ila xiin, maanaam ab jaarukaay rek la, maanaam ab jaaruwaay la moom àddina, dañ fiy jaar di jàll. Yaa qawmi innama hadihi alxayaatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Koo xam ne nekk nga àddina ni Yàlla bëgge nga nekke ko fi, sunu borom Yàlla dana la yombalal nekkin wi, mooy dana la wutal yoon yooyu mën a jaare ngir dund ci anam gu lew. Borom bi subhaanahu wa taala nee na koo xam ne ragal na ma, te mooy koo xam ne ma ngay jëfandikoo ndigalee di bàyyi ay tere, kooku day danaa ko wutal ay génnuwaay yoo xam ne du nekk ci xat-xat mu ko. Man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. Te itam ki nekk ci àddina di moytu tere Yàlla yi, di topp ndigali sunu borom yi subhaanahu wa taala, bu demee bay génn àddina, malaaka yi dañuy wàcc di ko bégal. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu Tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna, balaa ja jeex. Aadama seytaane tarxiis loo na ko, Xawwa seytaane tarxiis loo na ko. Kon tooñ nañ borom bi subhanahu wa taala. Yére ya nga xam ne moo doon suturaal seeni yaram naaw na, deseetuñ dara lu ñu taraxlaayoo. Moo tax ñu daal di tàmbali di ndeysaan di rabbu ak wut loo xam ne ci xobi garab yi aljana lay jóge ngir mën a suturaal seen yaram. Wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Foofee nag Yàlla woona leen ne leen ndax dama leen a terewutoon yéen ñaar garab gi, alam anhakuma an tilkuma shajara, ndax dama leen a waxutoon ne saytaane seenum noonu la, wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubin. Boobee Aadama daal di rëccu, Yàlla mel na da ko yënkeewal ay waat yoo xam ne ba mu ko jëfandikoo wax ko Yàlla baal na ko, waaye baal ga nag dafa ànd ak mu wàcce ko mu ñëw fii ci kaw suuf. Fa talaqaa, jotlikoo na moom Aadama kalimaatin, ay waat yoo xam ne min rabbihi, mi ngi ko jotlikoo ci boroomam subhaanahu wa taala. Mel na da ko sax ba mu ko waxee muy rabbana zalamna anfusana, Yàlla nun day lu metti metti noo tooñ suñu bopp, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin, boo nu jéggalut nag te yërëm nu ci ñi tarsu la nuy bokk. Suñu boroom Yàlla nee na fataaba alayhi, Yàlla daal di koy baal, jéggal ko, innahu, ndaxte moom Yàlla huwa tawwaab, mooy baalaa kon ba ci képp koo xam ne jéggalu ngo jëm ci moom, waaye arrahimu mooy ki nga xam ne ku yërëm jaamam ñi la. Loolu itam danga ciy dégg rek ne amul tolluwaay bu doomu aadamay toll ba ñu ne léegi moom bu moyetee Yàlla du ko wàññi dara, ni ko ñenn ñi di waxe, nga xam ne jàpp ne nit moom da àgg foo xam ne maanaa ci jege Yàlla ay mooy Yàlla dootu ko wàññi dara. Boo waxee ñu ne la géej la, géej moom sobe du ci feeñ, boo ci sawoo nag dégg nga tuur ci ndox ak nga dem ci àll ak lépp maanaa du tax mu soppeeku. Foofa nag moom ku jàng sunu maam Aadama mii xam fam tolloon ak fam nekkoon ak nam jege woon Yàlla subhaanahu wa taala, waaye garab ga ko Yàlla waxoon ne bu ko laal, ba mu ko laalee la ca xewaat lépp, yow mi koy wax ab sët nga ci moom. Kon seytaane la bëgg a waraat rek, waaye xam nga ne bàkkaar moom amul kenn kum dul wàññi dara. Ñi nga xam ne tooke nga doon walliyoog nga doon koo xam ne doob xejj ñoo ci yam, la ca saa borom Yàlla denc tax na ku ko jëfandikoo day daal di day lor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne bokk na ci li ko fi jëlee mooy tooke joo xam ne dañ ko defaloon ci ak ndawal wala ci yàpp mu jëfandikoo ko, loola bokk na ci li ko fi jëlee. Borom bi subhaanahu wa taala kon kenn amut fooy egg ci moom ba tax nga mooy mu lay bañ a wàññi dara. Aadamaa ngi nii bim laalee garab ga, sunu borom subhaanahu wa taala da ko boole waale ca ña tooñ, waaye moom ba muy wax itam dane rabbana zalamna anfusana, bul fàtte mukk wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin. Kon moom bokk na léegi ca tooñkat yi. Loolu moo tax ma ne rabbana zalamna anfusana, tooñ nañ sunu bopp. Jéggalu Yàlla itam foofu itam da nga fi xamee ne amul fenn fu waay di toll ba romb jéggalu. Jéggalu moom saa yu nekk dañ ko war a def. Sunu borom nee na qul naa ne wax nanu ihbitu minha jamia, wàcc leen jóge aljana yéen ñëpp, bu fi kenn desati, ndax fii du kër goo xam ne kër gu ñu moyee la. Waaw, fii moom maanaa da ngay jéem a not sa bakkan rek ba nga xam ne lépp loo xam ne dañ la koy tere nga bañ koo laal, wa illaa doo fi mën a nekk. Borom bi nee na bu ngeen demee àddina nag dana am njub goo xam ne danaa leen ko jox mu bàyyi ko ci man. Njub googee da ngeen néggandiku, bu kenn ci yéen di def mbaa muy yëkkati mbaa muy teg lu may nga xam ne njub gi daa ñëw ba àggal. Fa imma yatiyannakum minni huda, wépp waxtu ngeen nekk wala jëpp jamono ju ngeen nekk ba saa njub ñëwal leen, muy saa yonant ñëw, téere bu ma wàcce ñëw, saay wax nekk ca, gindee ko daan nay jot, génn ci lëndëm daan nay jot. Fa man tabia hudaaya, ku topp saa njub ci yéen, gëm saay yonante, gëm saay téere, gindeeku ca laa leen jox, su boobaa day fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñooñee def loola day duñu am lu ñu ragal fa ñu jëm, waaye duñu am lu ñuy tiisoo itam ca lañ woon ginnaaw. Fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Laay jooju nuroo naag fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa, koo xam ne topp na saa njub gi du réer, maanaam du sànku bay jaar ci aw ñal.
Day jaar ci as-siraatul mustaqim, waaye du texee di itam, te mooy di sonn di yanu yoo xam ne wax dëgg Yàlla su toppoon lislaam, soppoon Yàlla, su boobaa loolu lépp du ko ca fekk. Ndax Yàlla daa bind nit te da koo xam. Moo tax lim indil doomu aadama, bu ca doomu aadama yemee, day yëg ne day woyof toy, du nekk koo xam ne day diis gan. Yonent Yàlla Muhammad daa bokk ci li ko fi indi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yenninu ci ay yen yu diis yoo xam ne dañ koo yanu woon, te ñàkk xam rek a taxoon ñu yenu ko. Borom bi nee na: alladina yattabi'una arrasula annabiya al ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhaahum anil munkar wa yuxillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Kon borom bi subhaanahu wa taala, bu ñu toppee ak njubam, maanaa gàll na ci ñeenti yëf, mooy duñ am lu nuy ragal fanu jëm, fan jëm duñ am lu ñu fay ragal. Moo tax malaaka yi dañuy bégale loolu ñi nga xam ne inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu. Ndax nit bu dëgmalee fu mu xamul rek, alxawfu da koy dugg, waaye ñu daan ne ko ragal moom jeex na. Fa nga xam ne moom la wana war ginnaaw itam, njaboot gam fay bàyyeeg lam fa amoon lépp day fa tiisu, alxusnu da koy dal. Nga xamal ko ne ko foofu moom suñu borom Yàlla dana méngoo ña nga fa bàyyi ñëpp. Allah taxaafu wala taxzanu. Kon dàqal nañ ko moom doomu aadama jooju nga xam ne daa tegu woon ci ak njub ak ragal, du ragal mukk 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 ci àddina. Ndax malaaka yi bégal nañ ko bu baax a baax gannaaw bu ko Yàlla saa borom jiitalee ak bégal. Ah, bu fekkee ne ragal amut, la muy tekki mooy kon al am nu moo am, mooy kóolute moo am. Dàqal nañ ko itam ak réer, dàqal ko ak texee di, te moo di ak sonn ci texee di lay bàyyi ko. Bu ñaar yooyu dàqoo nag, kon la muy tekki mooy bu réer amut ak njub am na, waaye ashaqaawatu bu amut, as saadatu moom moo am. Moo tax ki dugg kuy dund lislaam, yam ci li Alxuraan jàngale, yam ci lu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ñett yi moom wala ñeent yi moom, wax dëgg Yàlla suñu borom daf ko koy jox bu baax a baax. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Suñu borom teg ci ne walladina kafaru, ñi nga xam ne nag dañoo weddi li ma wàcce, wa kaddabu bi ayatina, fenloo sunuy aaya, ñooñee ñooy waa sawara. Ulaika ashaabu naar hum fiha xaaliduun, ñooy beel sawara, mooy ñi nga xam ne dañoo weddi sunuy aaya, waaye yemuñ ca, waaye dañoo weddi sunuy yonent. Sunu borom nee na ñooy taqoo ak sawara, ñoom ñoo fay dëkk. Sunu borom subhaanahu wa taala kon gis nga ak maandoom àgg na ci balaa duma kenn wala muy fudd ndigul kenn ëllëg, dana fekk moom mu jiitaloon ay yonent yu mu yónni woon ci yow ba àggal. Yonent yooyu Yàlla nee na dama bañ kenn di am ci sama kanam aw lay. Rusulan mubashirina wa mundirin li allaa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul. Moo tax borom bi naan su ma mbugaloon waa Quraysh li jiitu alquran di wàcc, walaw anna ahlaknaahum bi adabin min qabli, kon day ñoom ñëpp dañuy maas di wax ne lawla arsalta, la qaalu rabbana lawla arsalta ilayna rasula, lu teewoon nga yónneenu ndaw loo xam ne bu ñëwee duñ topp ndaw li, waaye la nga ko jox la ñuy topp, fa nattabi ayatika, te topp lañ ko jox mooy topp ko, min qabli an nadilla, njëkk ñuy torox, wa naxza, njëkk ñuy am gàcc fii. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi dund te faatoogoo, demagoo àllaaxira, góorgóorul ci topp njubug suñu borom gi subhaanahu wa taala. Loolu mooy tax ëllëg doo rëccu mukk ci àddina. Borom bi ne yaa bani israila, yéen doomi israila, yéen ñi nga xam ne Yaquba ci ngeen askanu. Yàllaa ngi wàqanteeg ab kuréel ci banu israila ñi newoon Madina, dana ci duggaat képp ku gëm, képp ku ñëw seen ginnaaw. Digal leen digal loo xam ne yaatoo yaatu la, mooy udkuru, dee leen tudd ak a fàttaliku, ni'mati allati, saa xéewal yi nga xam ne an'amtu aleykum, maa leen ko xéewale. Mboolem xéewal Yàlla tudd ci saar wi dugg na ci biir, waaye tudd gi mooy sa xol di ko nangu, sa làmmiñ itam di ca tagg Yàlla, sa cër itam di jëm fa neex suñu borom subhaanahu wa taala. Borom bi nee na wa awfu, na ngeen matal, bi ahdi, sama kóllëre gi ma am ak yéen, te mooy ngeen gëm ma, gëm sama yonente, waaye ngeen taxawal sharia, te mooy ngeen atte woo ko. Su ngeen matalee sama kóllëre, uufi bi ahdikum, man tam ma fayee leen matal sama kóllëre ci yéen. Uufi, ma matal, bi ahdikum, mooy suñu borom Yàlla soo defee lam la sant, la nga xam ne moom la warlu ci defal la ko, Sunu borom Yàlla daf koy daal defal fasaas. Jàng nañ ci Alquran: wa laqad axada Allahu mithaqa bani Israil wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qaala Allahu inni ma'akum la in aqamtum as-salaa wa aataytum az-zakaa wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtum Allaha qardan xasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Bana laaye jeexe kóllëre googu la Yàlla sa borom jël ci ñoom. Kon borom bi nee na wa afu bi ahdi ufi bi ahdikum, mu tekki ne wa iyaaya man dong farhabuuni, na ngeen ma tëy ragal goo xam ne ragaluk biir lay doon, ragal goo xam ne da ngay yëg ci sa biir ne ragal nga bu baax a baax a baax ki la féete kaw, ki la not, ki la bind. Loola moom nee na na ngeen ma ko defal man dong, wa iyaaya man dong farhabuuni, na ngeen ma tëy. Maanaa Yàlla waxut farhabuuni iyaaya, waaye dafa taqdim al maamul ala al aamili ngir wane ne ar rahbatu moom borom bi képp a ko moom, waaye ab jaam mënta yegg fenn ba tax doomu aadama di ko ëmbal li nga xam ne mooy ar rahbatu. Borom bi tekki ne wa aminu, gëm leen, bi ma anzaltu, lii ma wàcce muy Alquran, ma wàcce ko ci sama jaam bi, saa ndaw lii muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee su ngeen ko gëmee, musaddiqan lima maakum, moom loolu daa ñëw di dëggal li nga xam ne moo ànd ak yéen, daa dëppoo ak moom, mooy téere bi nga xam ne moo wàccoon ci yéen. Téere bii di Alquran daa ñëw dëppoo ak moom, di ko dëggal, wuutewul ak moom, tebbiwu ko itam nag. Bu fekkee dëppoo naag li ngeen yor ci ay téere, wuutewul ak moom, kon nag wax dëgg Yàlla dara wut la dox seen diggante ngeen gëm ko, ndax li yonente yi indi woon dong la indi. Moo gën a yey sax ngeen gëm ko nag, ndaxte yéen ay ahlu kutub ngeen, te yéen ci gën a yey ci gëm ko, ndax xamoon ngeen lu jëm ci wàllu téere laata Alxuraan di ñëw. Musaddiqan lima maakum, maanaam mi ngi junjwaale itam ne bu ngeen ko gëmut loola day daal di dellusiwaat nekk musiba ci seen kaw. Musaddiqan lima maakum, lépp loo xam ne Musaa indi woon na ko, Isa indi woon ko, ak yonente yi ko jiitoon yépp, loola la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, te mooy xibaar bu bàyyi ko ci borom bi. Borom bi ne na wala takunu, bu leen nekk awwala kaafirin bi, ñi njëkk a weddi yonente bi, bu leen doon ñi njëkk a weddi Alxuraan. Awwala kaafirin bihi nag day gën a jot nga ne wala takfuru bihi, li annahum ida kaanu awwala kaafirin bihi kaana fihi mubadaratuhum ila al kufri bihi aks ma yanbaghi minhum, fa saara alayhim ithmuhum wa ithmu man iqtada bihim min man ba'dahum wa ithmu man iqtada bihim min ba'dihim. Bi maanaam buñ ko njëkkee weddi rek, la muy tekk mooy ku ko weddiwaat ginnaaw bi rek, ñoom bàkkaar booba dañ koy daal di dañ koy yaay yenuwaale. Waaye buñ ko njëkkoon a gëm, ku ñëwaat ginnaaw bi gëm ko, jiitu gañ jiitu ñooña ci ngëm day tax ñu am ci daraja. Gisoo Alxuraan naan ñi ñëw ginnaaw saxaaba yi bokk na ci seen ñaan rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman, ñi nga xam ne dañoo jiitu ci ak ngëm Yàlla, nga xam ne lépp lu baax rek ñoo ko njëkk a def, ñoo njëkk a julli, ñoo njëkk a woor, ñoo njëkk a aj ak yi ca topp yépp. Borom bi ne wala tashtaru, bu leen wecceeku bi ayaati ci sama laay yi samanan qalilan, njëg goo xam ne gu néew a néew la, te mooy rek ngeen jënde, dégg nga, li ngeen di am ci àddina ngeen jënde ko topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam fi leen doomu aadama yi teg, ni leen doomu aadama yi di réyale, nga xam ne bu ngeen waxoon tey ne ah wax dëgg Yàlla téere bi Yàlla wàcce woon ci nun day téere la woo bàyyi ko woon ci moom, waaye nag lii di Alxuraan day moom not na ko wa muhayminan alay. Wax dëgg Yàlla day kenn amatul sañ-sañ ci topp nu nan topp Muhammad, wala na ngeen topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ngeen di jàpp ne kon la ngeen daan am fa leen nit ña tegoon loola day daal di dañ. Loola nag mën naa am ci yéen ñoo xam ne duñ bëgg a génn ca loola. Loola la muy tekki mooy kon jënd nañ àddina àllaaxira, te àllaaxira moo gën a rëy fuuf àddina. Fa ma mataawul xayaati dunya fil axirati illa qalil. Moo tax borom bi naan wala tashtaru bi ayaati thamanan qalila wa iyaaya man dong fattaquuni, na ngeen ma ragal. Fekkee ne da ngeen a bëgg a doon ay jullit, na ngeen ma ragal man dong. Taqwa mooy jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi, loolu man dong ngeen ko war a defal. Wala talbisul xaqa bil baatil, bu leen jaxase ak dëgg akuk neen. Wa taktumul xaqa, ànd ak di nëbbu dëgg. Wa antum taalamuuna, te fekk xam ngeen xel ne dëgg gaa ngi nii weex tàll, neen yaa ngi nii itam leer naññ, waaye jaxase dëgg akuk neen bu ngeen ko defee la muy tekki mooy yëfe du leer. Suñu borom daf leen a tere ñaari yëf, mooy jaxase dëgg akuk neen ba noppi yokk ca nëbbu dëgg. Ndax liñ jublu min ahli kutub wala ilm Mooy ñépp ñoo xam ne woroomi xam-xam lañu, dañoo war a leeral dëgg bam leer, ndax ñi war a gindeeku jaare ci gindeeku, ñi nga xam ne ñoo réeroon xam ne ñoom kat ci ak caaxaan, ci ay caaxaan la ñu nekkoon, ñu deltu ginnaaw. Su ko defee ña nga xam ne ñoom ay mu'aanidun lañ, xam nañ dëgg ba noppi teg seen tànk, ñooña Yàlla am ci seen kaw lay wu rëy rëy rëy. Waaye teqale dëgg nga bëgg koo boole nag ak di ca boole waale ay neen, loola moom dal nañu bëree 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 bëri, ndax suñu borom Yàlla ay aayaatam daf ko teqantal ba mu leer naññ, ay bayyinaatam mu leeral ko ba mu leer naññ, ba nga xam ne su leeree rek yow mi nekk ci dëgg da ngay xam ne ci dëgg laa nekk, keneen kay itam nga xam ne kee day wax dëgg Yàlla bu nekkoon ci dëgg nekk ci lii nga xam ne ci nga nekk. Waaye mbir mi moom nekkul lu lënt loo xam dañ naan kenn ku nekk na jàpp ci mbir mi rek, kenn ku ne jàpp ci li ngay jàpp rek, déedéet, kenn ku nekk na jàpp ci dëgg. Fa maada ba'da al xaq illa dalal, ginnaaw dëgg moom melut ne diggante taxaw ak toog, mën ngaa bañ a taxaw, mën ngaa bañ a toog ba noppi tëdd. Waaye diggante dëgg ak neen mi ngi mel ne dund ak dee, benn nga dund mbaa nga dee rek, mi ngi mel ne yëngatu mbaa dal, benn nga yëngu mbaa ngay dal, nekk ci dëgg mbaa nga ñàkk nekk ci dëgg rek. La yonent Yàlla Muhammad indi daal, koo xam ne yaa ngi ci nekk di ci jaamu sa borom Yàlla, yam ca kott, yokkoo ca, wàññiwoo ca, xamal ne yaa ngi ci dëgg ga nga xam ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaatoon ci àddina itam du am leen lu mu cay dindi. Waaye koo xam ne la nga nekk wax dëgg Yàlla ña yonente bi yaroon xamuñu loola, yonente Yàlla Muhammad itam jàngalu la ko, bu dee jàngal na la itam, bu dee daa laaj ay tafasil, tafasil yi moom yaa ko wutal sa bopp, waaye yonente bi jàngalu la ko. Loolu foofu itam ñu bari dañ fi ngoy, nga xam ne ñoom dañuy jàpp rek ci al umumaat, dégg nga, ba far bàyyi ne umumaat yooyu yonent Yàlla Muhammad Yàlla da koo digaloon ngir mu leeral ko. Masalan jëlal lu mel ne julli, bu ñu amoon ci wa aqimu salaata kenn du mën a julli. Yonent Yàlla Muhammad moo jullee ni nga xam ne noonu la Yàlla bëggee ko ko jullee. Wa aatu zakata, joxe leen azaka, buñ ci yemoon ci umumaat yooyu ñëw ci alxuraanul karim kenn du xam lan nga war a joxe ci, bu dee xaalis la, bu dee wurus mbaa xaalis mbaa or, bu dee itam ay nag la, bu dee ay bëy la, bu dee ay xar la, yooyu doo xam. Yooyu nga xam ne ay umumaat la, yonent Yàlla Muhammad moo ñëw leeral ko ba mu leer. Su ko defee lépp loo xam ne dañ ko bàyyi mu nekk am te yonent Yàlla Muhammad ñëw ko leeralu ko nam ko war a leerale, soo ko bëggee yow leeral sa bopp, tafsilal ko sa bopp, da ngay daal di indi buntu boo xam ne buntu bi daal di ubbeeku. Wa aqimu salaata, taxawal leen julli. Te buntu bi daa day indi teqalikoo gu xeet wi di teqalikoo, bu xeet wépp maasa woon ci xam ne kenn la ñuy roy muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñépp maasa di ko roy, su boobaa dëppoo ga ci lay gën a am, su boobaa méngoo ga itam ci lépp ci lay gën a am. Borom bi neen wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli, wa aatu zakata, na ngeen joxe azaka, warka'u, waaye na ngeen di julli maa raakiina, ànd ak ña nga xam ne ay jullikat lañ. Loola su ngeen ko defee rek, maana dalika mooy gëm ngeen saa yonent, maana dalika mooy gëm ngeen samay laaya, mooy boole ngeen diggante jëf yi nga xam ne yu feeñ la ak yi nga xam ne yu nëbbu la, boole ngeen ci sellal seen digg ak seen boroom, waaye boole ngeen ci rafetal jëme ci seen moroomi jaam yi, boole ngeen jaamu Yàlla yi nga xam ne xol a koy def ak jaamu Yàlla yi nga xam ne yaram a koy def, jaamu Yàlla yi nga xam ne alal a koy def, yépp boole ngeen ko. Warka'u ma'a raaki'in, foofu woroom xam-xam yi dañ ci sukkandiku di wane ne kon julli mbooloo day moom lu war la, ndax warka'u ma'a raaki'in ji suñu boroom Yàlla wax. Mu tekki moom Yàlla ne atamuruna naasa bil birri, moo ndax da ngeen di digal nit ñi mbaax, di leen digal ngëm, di leen digal lépp lu baax, ba noppi watan sawna anfusakum, su ngeen noppee na ngeen bàyyi seeni bakkan neenal ko, la ngeen di digal doomu aadama yi tamit lu baax yéen du ngeen ca nekk. Wal xaal te fekk jamono jooju ngeen di digal nit ñi lu baax di fàtte seen bopp, jamono jooju wa antum tatluuna alkitaaba, fekk na yéen a ngi jàng téere bi. Afala taaqiluuna, xanaa nag du ngeen jëfandikoo seen xel yi. Te bokk na ci jëfandikoo sa xel mooy lépp lu lay jariñ boo ko digalee nit ba noppi yow itam nga fekk si ko ca, ndax boo gannaaw dangaa xam ne li njariñ la ba nga koy digle kenn warula caa gën a jariñu. Mi ngoog, ndax am xel moom li muy digal boroom rek mooy lépp lu baax bala ko kenn def bu la ci kenn jiitu, lépp lu bon bala ko kenn bàyyi bu la ci kenn jiitu. Koo xam ne yaa ngay digal nit lu baax ba noppi doo ko def, wala yaa ngi koy tere loo xam ne safaan la ba noppi bàyyiwu ko, loolu day wane ne amoo am xel. Rawatina bu fekkee ne xam nga loola ba noppi nag, nga xam ne alxujjatu qaamat alayk. Laay ji doonte daa wàcc ci banu Israila, dañ jàpp ne amale ci képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf di digle lu baax di tere lu bon. Borom bi daa bañ ngay wax loo xam ne doo ko def. Yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun. Waaye nag laaya ji itam nag am na luñ ci war a dégg, mooy tekki woon ne nit li muy digle bu ko defut sañu koo digle. Nekkut ne itam li muy tere bu fekkee bàyyiwu ko sañu koo tere. Déedéet, laaya ji day yedd maanaa koo xam ne day digle lu baax ba noppi di fàtte boppam, loola la yedd. Waaye laaya ji yeddut koo xam ne ma ngay digle lu baax. Maanaa waxu la ne la saa soo xamee ne lii ngay digle defoo ko bul ko digle, waxu la itam ne la lii ngay tere su fekkee bàyyiwoo ko bul ko digle, bul ko tere. Déedéet. Waaw, daa bokk ci gën a li tax nga gën a mat rek, li lay gën a matal mooy li ngay digle nga di ko def, li ngay tere itam nga di ko bàyyi. Moo tax Imam Malik doon na wax ne bu fekkoon ne balaa kenn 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 digle day fekk nga jiitu ca mboolem la ngay digle, nga xam ne yow doo am dara loo xam ne yaa ngi koy digle te defu ko. Su doon ne kenn ku ne bala ngaa tere dara day tax nga day fekk nga bàyyi yi nga Yàllay tere yàpp, mu ne kon de kenn du digle, kenn du tere. Waaye nag buntu bi fi Yàllay jaare di yedd nit mooy boroom xel mu ne ndegam day sant nit ñi lu baax na leen ca fekk si, ndegam da leen di tere lu bon na ko bàyyi. Mel ne Shuayb lam doon wax: ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum an. Borom bi teg ci ne wasta'iinu, na ngeen dimminikoo bi sabri muñ, wa salaati, na ngeen dimminikoo itam lii di julli. Ñaar yooyu bokk na ci li ngeen di dimminikoo ci seeni mbir mooy muñ. Xeeti muñ Yàlla yi, xeeti muñ yépp a ngi ci biir nag. Muñ ci topp suñu boroom ba man koo def, muñ ci bàyyi mooy Yàlla yi ba man koo bàyyi. Waaw, bàyyi mooy Yàlla da ngay muñ ba man koo bàyyi, waaye muñ itam dogali suñu boroom yi nga xam ne day metti léeg-léeg, du dëppoo ak bakkan. Soo muñee rek dana doon yiw réerée ci yow. Sunu boroom Yàlla itam ne na ngeen dimbali ko itam julli. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli la gënoon a bëgg ci ak dundam. Xat-xat saa bu ko masaana am muy tànk-tànk ci àddina rek, da ngay daal di gis mu daal dugg ci biir julli. Wa innaha, moom julli la, kabira, lu tiis la, lu diis la, lu rëy la, illa alal xaashiina, lu may ñi nga xam ne am nañ ak ragal Yàlla goog biir. Ñooñu moom day yomb ci ñoom lool, ndax yaakaar gi ñu yaakaar suñu borom Yàlla ak yëg gi ñu yëg ne ci kanamam la ñu taxaw day ubbi seen dënn. Ragal ga ñuy ragal mbugalam ci bu ñu wutee ak moom day tax day woyof toyu ci ñoom. Wuuteeg nag koo xam ne amul xasiyatu, amul xushu ci ak julli, kooku julli gi day diis ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, loo xam ne yaa ngi koy def nii te séntuwoo ci dara moom, loolu faaw mu diis ci yow lool ba àgg ca dayow. Alxaashi'uuna mooy ñan? Alladina mooy ñi nga xam ne yazunnuuna, danañu wóolu. Yazunnuuna mooy danañu wóolu ne annahum ñoom mulaaqu rabbihim, ñuy dajeeg seen boroom lañu ëllëg yowmal qiyaam, mu fay leen seeni jëf. Wa annahum, naka ñoom, ilayhi, ci moom dong, raaji'uuna la ñuy dellu. Ñooñu la julli di woyof ci ñoom, mooy ñi nga xam ne am nañ lu leen wóor ci ne ëllëg danañ taxaw ci kanam suñu boroom subhaanahu wa taala, waaye am nañ lu leen wóor ci ne ëllëg itam, dégg nga ma, danañu dellu ci suñu boroom Yàlla lu mu yàgg-yàgg, te moom dong la ñuy dellu. Yaa bani israila, yéen doomi Israila, mooy yéen ñi askanu ci Yaqub, udkuru, dee leen fàttaliku, ni'amati allati, sama xéewal yi nga xam ne an'amtu aleykum, maa leen ko xéewale, wa anni, man Yàlla, faddaltukum, maa leen gënal, alal aalamiina, ci ñi ngeen doon dundal seen jamono, maa leen jël teg leen ci seen kaw ci ay yu ngelin yu bari yu ma leen defal yoo xam ne deful ma ko ñooñak. Borom bi teg ci ne wattaqu, na ngeen ragal nag yéen doomu aadama yépp, yéen ñi may waxal muy banu Israël ak mbooleem koo xam ne mi ci kaw suuf. Wattaqu yawma, na ngeen wattandiku bis boo xam ne bu agsee, laa tajzi, du jariñ, nafsun, benn bakkan, an nafsin, ci beneen bakkan, shay'an, dara, lum tuuti tuuti du ko mën a jëriñ dara. Lan moo fay jëriñ doomu aadama? Xanaa ay jëfam yi nga xam ne def na ko. Wala yuqbalu, deful nangu, minha, ci bakkan ba, shafaatun, am ramm, kenn ku muy mën a tinu, ndegam kooka, dégg nga, ab yéefar la moom bakkan boobee, ndegam daa weddi Yàlla. Moo tax nuy wax ne bu moo rom wax ci beneen baram ne fama tanfaahum shafaatu shafiin, dégg nga, fama lana min shafiina wala sadiqin xamim, mooy ñi nga xam ne ay yéefar lañ. Waaye bu dee nag koo xam ne ku gëm Yàlla la, Yàlla mën na koo ràmmuloo moom. Kan la nag ca kan mooy ràmmu nag? Xanaa ko yonent Yàlla Muhammad wax ci ay ahadis yu leer nañ kooka dana ràmm, waaye ku mu waxut ne dana ràmm, kooka moom du mën a dogu mukk ci ne ak dana ràmm. Waaye ràmm moom luy am la ci ñi nga xam dañoo gëm Yàlla la. Yàlla dana am kum sant mu am ñu mu ràmm. Ràmm ga nag moom Yàlla ci boppam ci moom lay bàyyi ko. Qul lillahi shafaatu jamia. Ki nga xam ne itam moom la ñuy ràmm, Yàlla day gërëm ñu ràmm ko. Wala yash'una illa liman irtada. Su ko defee itam yow mi nga xam ne yaay ràmm itam, Yàlla gërëm la. Wa dégg nga, yow mi nga xam ne yaay ràmm itam, Yàlla gërëm say wax, nga nekk borom tawxiid, Yàlla gërëm say jëf, nga dëppoo ak ni Yàlla jàngalee woon.
Wala yuxadu minha adlun, kenn du jël ci bakkan ba ak njotu. Dégg nga, ñi weddi Yàlla, ñi nga xam dañoo tooñoon Yàlla ci kaw suuf, borom bi nee na bu ñu amoon lu toll ne suuf, yokkaat ca lu toll ne waat moom suuf, jotoo ko ngir mbugalum Yàlla ma, ñu mucc ca du tax ñu mucc. Walaw anna lilladina zalamu ma fi l ardi jamia wa mithlahu maahu laftadaw bihi min suui l adab. Feneen mu ne li yaftadu bihi min adabi yawmi alqiyamati ma tuqubila minhum wala hum, déet ñoom, yunsaruuna, dee fi leen dimbale. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bis boobu suñu borom tudd na ko ci Alxuraan ci ay anam yu baree baree bari yu bokkul. Foofu mooy doon sunu taxawukaay, insha Allahu taala. Ñaan Yàlla mu defal nu dégg ak topp.